Ndax nee na tàmm laago la te bëggul sëriñ bi wax mu
فوق كل سليم يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل ولا محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير.
Ñu ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ñu fi mën di nekk, di am mbégte ci teew fii ci émission bi nga xam ne mooy ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu war cee waxtaane jàmbaari lislaam jooju nga xam ne moom mooy lépp ku jariñu ci sëriñ bi, jëmm jooju moo ko waral. Su ko defee kon dañuy nuyoo, jox delluwaat la kàddu gi incha allah, di am tawféex ju mag ci teew gi nga xam ne teew nañ ko fii ci plateau bi nga xam ne mooy plateau maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf jëwriñ sëñ Abdourahmane Ndaw, jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nañ ko, tàbbisi ko ci biir jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene cee waxtaane tey Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe. Jëwriñ, tey ngir ñu mën a tàbbi ci biir waxtaan wi, Cheikh Ibrahima Fall moom moo jàngale ak taalibe, waaye nag bi muy ñëw ci sëriñ bi tey, njébbalam, njébbalu Cheikh Ibrahima Fall, nan la jébbaloo ci sëriñ bi, nan la ko joxe boppam tey ba dund ak taalibe ci biir kër sëriñ Tuubaa?
Jërëjëf sëñ Mamour. Cheikh Ibra moo jébbalu ci sëriñ Touba, wane nan la ñuy jébbaloo ci sëriñ bi. Xam nga ne borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee yonent yi, tànn ca ba gënal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir sang sang yooyu nga xam ne mooy rasulillahi, ci la tànn Seexul Xadiim muy jëwrinam ci kaw suuf, mu yebal ko daaru dunya, mu war a ñëw woote yeggale mission bi bu nga xam ne mooy bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yoroon jëmee ko ci xeet wi. Serafal nettali na wax ne bi nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala wax na ne Seexul Xadiim demal daaru dunya woote jaam ñi ñu wuy si la ngir nga texeel leen, ci la daa di wax ne Serafal jugal ànd ak moom won jaam ñi nan la ñuy wuyoo. Loole nag da nga ci daal di dégg ne kon jébbulu ci Yàlla digal la ko, jaarale ko ci Seydina Jibril, ndax Serafal nee na Seydina Jibril moo ma jàngal naka lañu toppib sëriñ, moo ma jàngalub taalibe. Kon dafa mel ni kon da nga ciy dégg ne Serafal rek moo jébbulu ci ndigal loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko ne demal nga toppi Seexul Xadiim, jox ko sa bopp te won jaam ñi nan la ñuy nangoo. Boo demee ci mbindum sëriñ Musaa Ka da nga gis muy wax naan mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Mu mel ni da nga ciy dégg ni mas nay xibaar ak jébbuloom, loolu lu mu doon nettali mbindeef yi la. Mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne, Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom. Kon loolu ndigal la, raasi ko jox ko say pexe. Kon bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa ci foofu nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, ñëw jébbalu joxe boppam ci wër googu nga xam ne doon na ko wër ku tedd ki, te mu wax ne ku tedd ki mas na ma wax ne ma bés bu nu ñëwee daaru dunya, ndax ñoom seenu ànd du fii, bés bu ñëwee daaru dunya waxtu wu ñu réeroo ni ngay tegtaloo ci man mooy ñi may am, góor ñi ak jigéen ñi ñépp ay boromi jamono la ñuy doon. Ne ko lool nag man menn man Seexul Xadiim maa koy am ci kaw suuf, ak jagle la, xusuusiyaat la goo xam ne borom bi moo ko defal. Loolee nag mu di ko wër, di ko wër baagsi ci doomi soxna yi fu mu fi dem. Xam ngeen ne loolu lu gudd la ci tënk, waaye nag bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa nar na koo dimbali ci lay yoon nii Sëriñ Adama Gueye ñoom.
Ab yónnent ñu gisee ak moom, xetu ki nga xam ne moom lay wër mu xeeñ ko. Ci la ñëw nag ànd ak Sëriñ Adama Guèye ñëw ci Sëriñ Touba, jébbalu, joxe boppam. Loolu itam lu yéeme def ci am, ndax toog na fii ci ngébbu di nettali ba muy dem ci Cheikh Ibra, ba Cheikh Ibra may dem ci Sëriñ Touba di joxe boppam. Mu ne nee na day def jéego bu mu séqi, nee na malaayka yi ci aras, nee na di tëgg ay junjuñ, nee na di wax naan ci kàllaama bu leer bu muy dégg, naan fii de ku fi njëkk jël, ku fi njëkk jël. Loolu moom mel na ne mooy xiini Baay Faal yi, ku fi njëkk jël. Cheikh Ibra nee na bi ma demee ba gën a jege, nee na ma déggaat malaayka yi soppi waatum tëggin, nee na ñi ngi naan bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf. Te loolu mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tubaa nose yoon wii di yoonu murit. Nee na bi ma ñëwee ba jàkkaarloog Seexul Xadiim, nee na ci soppi waatu tëggin muy ñetteelu yoon wa, nee na ñu ne fu waay yem yaa fa yamale sa bopp, fu waay yem yaa fa yamale sa bopp. Nee na ma xam ne lu yemul fenn Yàlla rek la. Loolu moo tax mu ko daan wooyee Yàlla ji. Kon kooku mooy Seexul Xadiim, mu ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, won nit ñi nag nan la ñuy jébbuloo, nan la ñuy nangoo. Sëriñ Tuubaa nettali na wax ne su ma wootee ñu wuyoo sama sant, nee na Seera Faal moo ko njëkk a xewal ci kër gi. Nee na ma yónnee itam mu ne bëxër ñetti daw, nee na Ibra Faal moo ko njëkk a xewal ci kër gi. Seera Faal it wax ne bi ma ñëwee ci kër Sëriñ Tuubaa, ginnaaw boo xamante ne bii ak taalibe mooy liy jariñe, dafa daal di jublu rek ci won nit ñi nan la ñuy toppee sëriñ, lan moo di taalibe. Taalibe googu àggoon na ci mu ber jataayub Sëriñ Tuubaa ak jataayub mboolem ku Yàlla bind. Sëriñ Tuubaa ci kaw, mag ñi di toog ci suuf, na xam ngeen ne daan nañ toogandoo ak moom, daan nañ toog ci kanamam di taalale tànk, daan nañ toog ci kanamam di wax ca kaw. Yooyu yëpp mu soppi ko, buñ ko woowee mu yoo santam, di raam di ñëw di ko jox di ko addiyal, won jaam ñi nan la ñuy nangoo ab sëriñ. Loolu itam wax ne ne maa ko njëkk a def. Moo njëkk itam wacc ndeyam, wacc baayam, topp Seexul Xadiim. Xam ngeen ne fóore bu mag boobu di borom xam-xam boobu nga xam ne wàllu Yàlla bu mag woowu di Sëriñ Alioune Seck bu Saalum, ñu ngi siyaar baax ay sëtam su ko mel ne sëñ Mamadou Habib Seck. Xam ngeen ne bind na leetar Cheikh Fall di ko laaj nan laay def ba doon murid saadix, nan la ñuy def ba doon murid saadix. Loola tontu la mooy ndaw li bi mu ñëwee, Cheikh Ibra ko wax ne ko dellul doom, ndax fóore du doon murid saadix. Loola lam ci jublu mooy dafa bëgg a wane ne mbirum Sëriñ Tuubaa mbirum baatin la, Yàlla ci boppam moom la soob mu melal ko ni mu ko melal. Kon fóore nag ñaare loo ko wax dana ko xool ci ay téere, te mbirum Sëriñ Tuubaa nekkul ci ay téere. Loolu mel na ni moom da doon jàngale, waaye kim doon jàngalit bëggoon na nit ñi jàng ci, moo taxoon mu bind ko bataaxel boobu. Mu ne ko fóore du doon murid saadix. Mu delluwaat, mu dellu bindaat leetar di ko laaj lam ko doon laajaat. Mu ne ko soo demee ne ko na wacc Yàlla mi ko sàkk, jàpp Sëriñ Tuubaa, ndax soo jàppee Yàlla, soo waccee Yàlla jàpp Sëriñ Tuubaa, bu la Sëriñ Tuubaa jàppee, bu la bàyyee, dalay marale ak borom bi. Mel na sax ndaw la am na ca am rët. Mu ne ko nag Yàlla mi nga xam ne jàpp nga ko, ginnaaw xamoo foo koy jàpp, kooku boo koy bàyyi it waroo koo yëg. Kon loolu lépp dafa mel ni ci waxin wu leer nañ ci wolof yu ñu mën a dégg, ci la Cheikh Ibra doon jàngal nit ñi ak taalibe ak topp. Kon kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Noon yi la ñëwee ci Serigne Touba. Wax ne itam ne 3 at yi nga xam ne ci la Dammel Samba Yaay yilif Kajoor ak Bawol, 3 at yooyu ci laa liggéey, ci laa wàcc. Waaye nee na damaa liggéey ci 3 at yi, suuf si àttanutul sama jëf. Nee na Serigne Touba woo ko wàcce ko. Waaye nee na bi ko Serigne Touba wàccee, nee na daf ko marale ak boroom, lu ko soob di lu soob sunu boroom. Te loolu incha Allah bu waxtaan wi gënee xóot ci kanam, dana ñëw ci Cheikh Ibra Fall.
Ak ni nga xam ne moo di ak nammeem ak xemmem téefam, nga xam ne lépp lu ko soob soob sunu borom, lépp lu mu wax sunu borom ànd ci. Noonu nga xamante ne bi jàmbaari lislaam jooju di Cheikh Mamadou Fadal siiwoon na ko, nga xam ne lu mu wax rek sunu borom ànd ci. Cheikh Ibra Fall itam demoon na ba àgg ci martaba bu kawe boo xam ne lépp lu mu wax rek sunu borom daal di dogal loola fa saasa, Sëriñ Mamour.
Jërëjëf si jëwriñ sëñ Abdourahmane, tubaarkàlla, li nga indi ci Cheikh Ibra ak bi muy ñëw ci sëriñ bi, nam yëgoon ba tax mu ñëw ci sëriñ bi, ak fi mu jaar yëpp ba egsi ci sëriñ bi, ak ni mu dundee bi mu egsee ci sëriñ bi rek, maanaam ni mu jàpp woon sëriñ bi, loolu leer na ci, wane na ne kon Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ne moo wone nan la ñuy toppe sëriñ bi, waaye nan la ñuy àndee sëriñ bi itam. Kon dafay mel ne Cheikh Ibra, buñ déggee waxtaan wi, day wane ne kon Cheikh Ibra Fall daal, bi mu xasee ñëw ci Sëriñ Touba rek, ci la daal di jàngale lii nga xam ne moo di ak taalibe, ba tax nit ñëpp roy ci tey. Nga xam ne lu waay di am ci àddina, même loo mën di yor sax, su fekk su ak su àndut ak taalibe, du la jariñ te du jariñ kenn dara. Loola ku mel ne sëñ Mor Talla Fall, xam nga ci njabootu Cheikh Ibra Fall ci la bokk. Moom Cheikh Ibra da koo tànnoon, joxe woon ko kër Serigne Touba. Wax nañ ne sax sëñ bi wàcce nag ay yoon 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 yoo xam ne nanguwutoon a wàcc moom sëñ Mor Talla. Maanaam saa bu ko sëñ bi wàccee, dafay day Cheikh Ibra da koy delloowaat. Am na bis kenn ci mag ñi ku ñuy wax Baye Modou Sey wax ne damaa toog ak moom di waxtaan, mu ne ma danaa la nettali ngir rek li ma lay tënkal foofu ci li nga indi ci ak taalibe, nga xam ne sëñ Touba sax ak taalibe da ci daan soññi lu bëree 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 bëri bëri bëri, surtout ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xam dañoo nekkoon ci biir këram. Ku ci mel ne sëñ Mor Talla Fall moom nga xam ne Cheikh sëñ Touba ko yar, moo ko yaral boppam, wàcce ko. Baye Modou Nofor, maa ngi koy siyaar bu baax, mi ngi ci kaw suuf di dund. Nee na ma koroog bi ñuy jëli bagage yi sëñ Mor Talla Fall yi, way juróom wu góor moo àndoon ak ñi Cheikh Ibra yabaloon koroog ñu doon jëli bagage sëñ Mor Talla yi. Waaye ci sëñ Mor Talla bi mu nekkee kër sëñ Touba, dafa am bis dañoo nettali ne sëñ Touba daf, sëñ Mor Talla ay nettali nee na ku baax ki daf leen a réer ci biir kër gi bañ mel ne doom ji bëgg a nàmp te gisul ndeyam. Noonu la ko nettalee de, doom ji bëgg a nàmp te gisul ndeyam. Nee na am bis nag sëñ Mor Talla nee na ma am fu ma toog di jàng Jaalibatul Maraaxib. Nee na bi may jàng Maraaxib ba mu yàgg, nee na sëñ Touba yëngu ci genn kees, daa ne kooku, nee na nag Momar Talla la ma daan wooyee, kooku du Momar Talla? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñëw. Nee na ma daal di yeggali xasida gi ba mu noppi. Nee na mu egsi na ma xanaa fan yi ngeen ma gisul woon kat Mor, xaw ngeen a jaaxle. Sëñ Mor Talla na ko waaw Mbàkke. Mu ne ku baax ki di Rasulullahi moo fi ñëw di ma gane si, moo tax jot si woon ci yéen. Daan na waaye dafa doon bëgg a dem far dégg nga tàmbali xasida ak Jaalibatu, mu doon ko déglu. Waaye da nee na daan na ma waaye Mor rikk nee na nga wax li nga bëgg mu fasal la ko ci, waaye nekkuk taalibe. Sëñ Mor Talla ay nettali, nee na borom Tuubaa ci boppam moo ma sàkkul loola na ma nekkuk taalibe. Nee na ma nekkuk taalibe. Nee na mu daal dem dikk na ma romb na la. Sëñ Mor nee na ma ne ko déedéet romb, mu ne ma romb na la kay, da nga koo gisul. La waral nag nee na ma ne ko jotumaa romb booba gisuma ko. Nee na moo tax te it xam nga ñoom boobu si bëgg nañoo, ndax mbir buñ bëggee xam dara faaw ñu am nu ñuy waxee sëriñ bi ngir xam-xam mën a génn. Nee na mu ne ma romb na la kay, da nga koo gisul. Nee na mu teg ci ay fan, moom sëñ Mor mooy nettali de, nee na sëñ Touba yónni ma ci sama baay Cheikh Ibra. Nee na nag sëñ Mor nee na Sëriñ Touba nee na su ma mësaan yónni ci sama baay Cheikh Ibra, nee na su ma jub see maam Cheikh, nee na day wàcc fa mu toogoon, daal di toog fa suuf. Nee na su ma egsee mu jiñ ma ci toog ngir lim bàyyi ko kër sëñ Touba lay wax de. Nee na su fekkee ne damaa bañ a toog ci kaw, nee na day bokk ak man toog fi suuf ba ma demaat mu door a yéegaat ci kaw, waaye du feek maa ngi fi, feek maa ngi bàyyi ko kër sëñ Touba egsi rek, Cheikh Ibra du toogaat ci kaw mu ko. Nee na ma di ko nettali keroog nag ba yegsi ci ne ko ku baax ki day dafa gane si woon Rasulullah, dafa gane si woon borom Touba. Nee na sëñ bi may jàng maraaxib, sëñ bi woo ma na ma waxal li nga bëgg ma fasal la ko. Nee na dama koy bëgg a tontu, mu ne ma nekkuk taalibe. Nee na Cheikh Ibra daal di ree na ko ah moo sa wajuru dala bëgg, dala bëgg, ndax li lu dul taalibe des koy rekki, waaye ak taalibe borom da koy yóbbaale. Nga xam ne kon ak taalibe sëñ Touba moo maanaam Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ne moo sëñ Touba daal dañuy jënd jëmm rek, ndax sëriñ bi xam na ne li mu bëgg Cheikh Ibra dong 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 ko man, te Cheikh Ibra dong dong itam moo am, moo xam àqam. La sëñ Muntaxa nettali, sëñ Muntaxa ko wax na ko fii ne sëñ Touba bu doon ku ñuy jox àqam, nee na ma seere na Cheikh Ibra Fall doon ko jox àqam, te moo di ak taalibe, ndax sëñ Touba loo ko man di defal lu dul ak taalibe, ak taalibe daal moo ëpp solo lépp. Ndax sëriñ bi ku ñuy jëfal la, ku ñuy bëgg la, ku ñuy wormaal la, ku ñuy topp la, ku ñuy ñaqal la, ku ñuy sonnal la. Te loolu su ak taalibe nekkul ci yow doo ko man.
Dafay mel ne Seydina Ali.
Lu am solo, lu am solo. Ku ab taalibe nekkul si yow, doo ko mën. Te du ku nekk si jotee. Te dama naan képp ku koy defit, yaakaar naa ne Cheikh Ibrahima Fall nga koy defal. Ndaxte xam nga ni nga ko waxee, sëñ Mountakha Gueye keroog tubaarkàlla nee na fii bu fekkente ni Serigne Touba doon na ku ñuy xam, doon na ku ñuy xam, jàppal ni Cheikh Ibrahima képp moom moo ko xam. Ndax sunu borom ni mu ko def. Tey xam nga sëñ Abdourahmane dafa dugg si njëbbal gi lu am solo, loo xamante ni baatin gi day wane ni diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra lépp programmation la, lu sunu borom tëral la ba noppi. Ñu ñëw fii nag Daaru Dunya, mu doon loo xamante ni lu ñuy jaaraat la. Kon soo nee Serigne Touba ak Cheikh Ibra fu ñu àndee kenn xamu ko. Wallaay fi ñu àndee kenn xamu ko. Njëbbal gi nag maanaam mu doon njëbbal boo xamante ni defu ko si cooba rek boppam. Daf ko defee si ndigalal sunu borom. Te nag ndigal ba ndigal kawe, ndigalu sunu borom moo ci gën a kawe. Jox ko nag ni ko Serigne Bamba, Serigne Touba Xaadim Rasul moo la moom. Demal nga raasi ko, jox ko say pexe. Mu mel ni ndigal googu moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jëfee si kaw suuf, bàyyi léppam daal di dem seeti Serigne Touba Xaadim Rasul. Loolu nag dañ siy jàngatee ni ak farloom ak passeefam ba li nga xamante ni moom la ko sunu borom dëxaloon, fi mu ko dëxalee, mu daal di siy def passeef gu mat sëkk ba nag mbir moom mu mën saag. Waaye man fi may jàngatee mooy sunu borom ku mu dem ba lay ilham, maanaam di la may jégalu si baat bi, su demee ku dem ba muy wax ak yow, xamal ne kooku doo ku ndaw, am na foo toll sunu borom.
Dëgg la.
Kon dañ ciy jàngatee ni maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na fu mu toll sunu borom laataa mu doon ñëw Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara, li nga wax dëgg la. Xam nga Cheikh Ibra ak Serigne Touba dañoo, maanaam dañoo gis nga ni ma la ko mën a misaale mooy rajo bii nekk fii ci Touba, fii ci Dakar, 101.7, nee mu nga xam ne buñ ko synchro moog rajo ba nekk ca Mbàkke 99.4,
97.
97.4, muy benn. Cheikh Ibra ak Serigne Touba dañoo communiquer. Yëg-yëg bi sëriñ bi am mooy bi Cheikh Ibra am. Xam nga loolu sëñ Mamour nettali ne boo ko sëñ bi ne wax kook taalibe bi mu ñëwee ci Serigne Touba, loolu la fekk Cheikh Mamadou Fadal, doomi Cheikhul Khadim la, dafa nettali wax ne dafa am benn bés, nee na Serigne Touba woo ko ne ko bu subaa nag ma xëy si, na nga xëy si ci kër gi. Ndekete wax na ko Cheikh Ibra te yëgoo wuñ. Asamaan set, Sëriñ Fallou xëy si, Cheikh Ibra xëy si. Bi nu ñëwee, Sëriñ Tuubaa daal di jël ab këll def ci ndawal ak ganaar, jox ko Cheikh Mamadou Fadal ne ko demal nga bokk ak sa baay Cheikh Ibra. Sëriñ Fallou nee na ma ñëw, bi ma ñëwee ma ne ko ku tedd ki kat wax na ne nañu bokk xéewlu. Mu ne ma yow kay yaay xéewlu ba noppi, jox ma man ma xéewlu, waaye xaj du bokk ak borom ba. Sëñ Fallou nee na may waxtaan ak moom di ko naxtaan ngir li ko sëriñ bi wax ne ko na ngeen bokk, waaye nee na lu ma wax rek mu ne ma yow yaay xéewlu ba noppi, jox ma ma xéewlu, waaye xaj ak borom ba duñ bokk. Nee na ba mu xéewloo ba noppi nag mu jox ko muy xéewlu, muy waxtaan ak moom, mu ne koy waaw ku tedd kii nga xam ne moom yow ba nga ànd ak moom yàgg na, te mel ni xëy na bu ko kenn doon xam yow di nga ko xam, dama bëgg na nga waxtaanal ma ci noo ko xamee ca bu njëkk ak léegi, ndax am na lenn lu yokk ci moom wala lu wàññiku ci moom ci bi nga ko xamee ba léegi. Nee na Cheikh Fall di ko nettali ne ko Sëriñ Tuubaa yi ba ma àndeek moom ca Mbàkke Kajoor ba fii fi Njaaréem, gisuma lu yokkuwaat ci jëmm ji wala lu ci wàññeeku lu dul bijjaaw bi nga xam ne xamuma ko ci moom, xawma ko woon ci moom, te ma xam ko ci moom. Karaw gii ne ci bopp bi nga xam ne dafa ñuuloon ba ma koy xam, te ma gis na dafa weex tàll. Waaye Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor ma daal mooy ba mu Njaaréem ba léegi. Sëriñ Fallu nee na ma gaawantu ñëw ci Sëriñ Tuubaa bàyyi ko muy xéwlu. Bi mu yegsee mu ne Sëriñ Tuubaa ne ko xéwlu ngeen ba noppi? Mu ne ko déet, moom kay bàyyi naa ko moom muy xéwlu, wax naa nag, waaye lu ma wax rek mu ne ma xaj du bokk ak borom ba tax na nag bàyyi naa ko muy xéwlu. Sëriñ Tuubaa daan na ko ce foogoon naa ko de, daan na ko Ibra Faalu Mbàkke Kajoor ma de mooy moom Njaaréem ba léegi rek. Nga xam ne ñoom dañoo bokk yëg-yëg. Maanaam sëriñ bi li muy yëg mooy li nga xam ne moom la Cheikh Ibra di yëg. Kon moo tax sëñ Mortala loolu ko Sëriñ Tuubaa tànnal mu di taalibe. Bi mu ñëwee ci Cheikh Ibra itam Laata muy wax Cheikh Ibra loolu la koy tànnal, ndax ñoom ñaar du ñoo bokk lu ñuy yëg. Cheikh Ibra moom yi nag jëmm la joo xam ne ak taalibe daf koo ndar kepp. Ndax xam nga Sëriñ Tuubaa fi mu toll woon munul wax ne maa ngi, munul wax ne maa ngi. Waaye nag dinaa la xamal lenn, mooy que ne Sëriñ Tuubaa mboolem ñi ko topp di ay seex, ñoom ñëpp ay nitu Yàlla lañ, ñoom ñëpp dañoo fees dell. Waaye su ma la doon misaalal ñi topp sëriñ bi ak Cheikh Ibra ni mu duggee ci seen biir, da ngay gis ne boo demee ci gaar bi da nga fa fekk wagoy saxaar yu bari yoo xam ne def nañ ay marchandise yu am solo mën a jariñe. Waaye marchandise yi li muy bari bari ci gaar bi, bopp saxaar gu am doole mi ngi ci gaar bi muy Cheikhul Khadim, waaye amaguñ chef de gare bu leen mën a lonkale. Cheikh Fall dafa ñëw di chef de gare bi. Bi mu ñëwee nag lonkale wagoo yi, saxaar gi man koo teeral fu ko neex. Kon noonu la Cheikh Fall ñëwee ci biir kër Serigne Touba. Te it li lay xamal ne loolu nga wax ne Serigne Touba bi nga xamee ne Cheikh Fall ñëw na soppi lu bari ci kër gi, loolu dafa am yëg-yëg bu ci ne. Yëg-yëg bi ci ne mooy ku ñuy wax sëñ Ibnu Amar dafa nettali wax ne dafa mas a fekk Serigne Touba mu toog, nee na jàpp ci bopp bi, nee na mi ngi mel ne lu koy bës, nee na di jëlu naan cey man ak Ibra Fall, cey man ak Ibra Fall, cey man ak Ibra Fall. Nee na waraam ba ci wetam, nee na ma ne ko Mbàkke, man de dama bëggoon a xam lu la Ibra Fall defal ma defal la ko, ndax maa ngi dégg nga di ko tudd rek. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko Ibnu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ibra Fall defaluma lu ngeen ma defalut, waaye Ibra Fall daf maa teg fa ma Yàlla teg. Kon ndekete teg Sëriñ Tuubaa fi ko Yàlla teg mooy tax nga mën a jariñu ci moom. Te bari naa nag koo xamante ni bii ak bëggam sëriñ naafila ci biir kër sëriñ bi. Sëñ Amsatu dellu ci yokkaat wax ne xam na ci Cheikh Ibra ne njaal beenu ñëwam ci sëriñ bi daana def bu guddee bu nit ñi tëddee, nee na muy naafila ba fajar di jot. Loolu kon xam nga ne am na fu mu yeggoon borom bi subhaanahu wa taala, am na fu ak fu martaba bu mu nekkoon, waaye loolu lépp da koo teg fële na dan na Sëriñ Tuubaa ngir xam ne ne ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci moom mooy loo xam ne moo koy jariñ fii, moo koy jariñ fañ jëm. Ndax lan? Qul huwallaahu ahad, foor yi dañ koy tekkee ne Yàlla kenn la, waaye li wér te wóor mooy jamono ju ne Yàlla kenn lay wuyu, kooko wax ak mbooloo mi, te jamono ji ñu wuyu na Seexul Xadim ba noppi.
Sunu nijaay Sëñ Abdourahmane Ndaw, jërëjëf, tubaarkàlla, am na solo. Loolu wér na. Yàlla wuyu na Serigne Touba ba noppi. Loolu moom Cheikh Ibra Fall wax na ba tàyyi jëmale ci. Ndax xamoon na li ñu wax ci ak taalibe rek. Waxuma la jëmmi boppam ji sax, waaye mboolem ñim yaroon kenn ku ci nekk dalaa jàngal ak taalibe ngir nga toppe ko sëriñ bi. Am na bis maam Cheikh Tall Gallo, maa ngi ziar bu baax soxna Ayda Tall, doomam mi ngi fii ci Ndakaaru. Xam nga moo daan togg ndab yi daan dem ci ku tedd ki. Waaw, maam Cheikh Tall Gallo moom moo daan toggal Cheikh Ibra lu bëri sax. Boo demee ci waañu njaarim woowu dañ lay wax ne waañ waa ngi nii ci biir kër googu. Maam Cheikh Tall Gallo daana togg lu bëri du yóbbul sëriñ bi. Loolu ci ndigalal Cheikh Ibra Fall la ko daan def. Am na bis mu wax ne dafa togg ba pare, nee na booba ci kër gu mag gi soo masaana indi ndab dafa am kees goo xam ne soo duggee fa nga koy teg. Nee na nag sëriñ bi ci boppam moom mooy jëlal boppam ndab yi, waaye kenn du egsi ci sëriñ bi di ko jox benn ndab. Nee na ba am na tawfeex yi koroog moom bis boo xam ne dafa ñëw rek di indi ndabam, nee na daje ku tedd ki di génn. Nee na mu ne ko kookan la? Mu ne ko mën a Seex Taal. Mu ne ko ndawul Ibra Fall. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax xam nga Xabibullahi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mooy Balla Coro, demal wol ma ko. Maam Cheikh Tall nee na ma daw dem si sëñ Balla Coro woo ko ba ma ñëw.
Ba mu ñëw nee na waaye diggante bi ma xaw a yàgg, ndekete Cheikh Ibra yëg na ko ci baatin. Bi ma yegsee daf ma ne: "Ah Cheikh Tall, yàgg nga fa de, ci loolu nekkoon." Ma ne ko: "Sëriñ bi de ma yónni woon ku baax ki." Mu ne ma: "Ah, bis ni ko tey kenn dootu la yónni." Waaw wallaay, kenn lu ko sëñ Bamba yónni kenn dootu ko yónni. Maam Cheikh Tall nee na keroog lu fa ñëw ci xéewal man la ko Cheikh Ibra jox. Daana jàngale ay teggin, ay daana jàngale ak taalibe ci comme noonu, diggante yar, teggin ak taalibe, lépp rek Cheikh Ibra complété na ko ci mag ñi ko toppoon. Ku lu ci nekk defal na ko mag. Xam nga dina jàkk sëriñ bi nii sax di ko xool, xam nga loolu dañ koy tere. Mais Cheikh Ibrahima mi ngi am taw feex yi moom bëtam ay bëtam barkeel. Daana soññi nit ñi ci leneen. Bu ngeen gisee sax doom may ku fi ñëw mën a jàkk di ko xool, xool nit lu yàgg duy teggin. Daana ko wax de, du yar du ak taalibe doom. Xool nit lu yàgg du yar, duy teggin, du ak taalibe. Waaye nag man doom, bu ngeen gisee ku fi ñëw mën a jàkk di ko xool, damaa yàgg xool aras. Daan na leer gi bàyyi ko aras di sar sama bët. Moo tax ku ma xool lu yàgg doom, lu mu bëgg ci yow Yàlla def ko. Daan na sama xoolaay bu rëy bi loolu la. Waaw, waaye du taalibe de. Xool nit lu yàgg, Cheikh Ibrahima nee na du ak taalibe. Musta ñëw ci kanamu sëriñ bi te sëriñ bi doo ko woo. Bu masaana ñëw ci kanamu sëriñ bi itam, musta siggi ñi seen bët yi ñeente te sa gut. Loolu lépp di ak taalibe koo xam ne Cheikh Ibra Fall jàngale na ko ci biir kër Sëriñ Touba. Te it nag daana wax ne yar naa, xam nga, am nga bokk na ci tey fi ne loolu sax amatul ci jamono, waaye jamono daana bokk ci nit ñi. Am na ñooñ dañ daan jub sëriñ bi di wax, di yëkkati seen kàddu, kàddu sëriñ yooyu yëpp. Mais bi Cheikh Ibrahima ñëwee la jàngale ak taalibe ci biir kër sëriñ bi, daal di wax ne yar naa nit ba tàyyi ci mu jub si sëñ Bamba bañ a yegg suuf. Su ko defee ma féq ñaari tànkam, kooku na groupe sukk. Bu jógee na ma: "Fall, nii nga may def, xanaa danga maa xamul." Cheikh Ibra Fall nee mën na la fi xam fi kenn defee amul solo. Nee na kooku na ma kon baax na ba guddi. Nee na su guddee ñuy dugg ci seeni xar fa xuufa di ma fexeel, mooy cosaan yooyu. Waaye nee na mboolem ku ma fekk maa la gën a gaaw, gën laa xam yoonu Yàlla. Nee na ku ma ci duma ci bëccëg, guddi jot ca asamaan su njëkk sa laa lay xar. Cheikh Ibra nee na boo ñëwee ma duma duma yoraw yow ma la duma woon ci bëccëg ga, boo xëyee bi ma la yemal fii nga yem fa. Daana jàngale nu ak taalibe ci biir kër sëriñ ba tax tey fi ne lu baax lu ne fi ne ak koo dégg ñu ne ko taalibe rek, ab taalibe nga ne di dem rek, tàgge nañ ko booleem lu baax. Te Cheikh Ibrahima jàngale loolu lépp Seydina.
Allahu akbar, lu am solo. Niñ ko mën a ay jàngatee daal mooy akuk taalibe mooy Cheikh Ibrahima ni mu ko tàmbalee mooy jébbale léppam, bàyyi léppam ak Cheikhul Khadim. Waaye nag kan mooy Cheikhul Khadim googu? Mooy ki àgg te ko ñëw mu àggale la. Ndax kon niñ ko mën a waxee mooy akuk taalibe, xam naa ni laaj bu ñuy laaj la di ba xam mun na doon, mun nañ ko firee ki nga xamante ni dafa nangul ki suñu borom joxoñ. Ndaxte sax nga wax nga ko ni nga ko firee si xul huwa allahu ahad, mu doon lu am solo. Jamono ju nekk ak suñu borom ku mu koy féetaleel, kooku mooy dox diggante borom bi ak jaam Yàlla yi. Ba tax na Cheikh Ibrahima ni mu ko jàngalee sax si kër Serigne Touba tey jii, bu ñu ko doon méngale, da ngay dégg ñu bëri ñaan mbokki murid yi xëy na ni ñuy doxalee dafa mel ni ñuy bokkaale, ndaxte sa moroomu nit nga koy sukkal ak raamal di fóon loxaam ak yu ni demee. Xëy na ku nekk ak sa gis-gis, waaye loolu yëpp day jàngale ak taalibe. Waaye taalibe du ku nekk lañ koy jox, da nga koy jox ki nga xamante ni moom la suñu borom joxoñ. Cheikh Ibra loolu la xamoon, moo tax mu jox lépp Serigne Touba, xam ne moom la suñu borom joxoñ. Tey jii nii Serigne Touba xam na ni moo donnu lépp. Maam tey jii xalifaam, ku fi nekk xalifaam yaa donnu lépp. Ba tax na Baye Fall yi di doxee loolu ba léegi. Ba sax duñ ñoo ne Baye Fall yi, waaye yoonu murit képp ku si nekk rek, teggin ak yar gi Cheikh Ibra doon jàngale si kanamu Serigne Touba, tey jii nii dafa wàlliyaan, maanaam doon loo xamante ni dafa mel ni ak leer la rek boo xamante ni dafa tampe ci xolu murit yëpp, ñu xëyandoo ñoom ñëpp di ko defandoo. Kon mun nañ wax ni akuk taalibe mënul nekk si lu dul nangul ki nga xamante ni sunu borom moo ko joxoñ, Sëñ Abdourahmane.
Jërëjëf. Xam nga Cheikh Ibra ak nangoom dafa fes ci lépp. Gis nga daan na tàmbalee ay waxam waaw.
Waaw.
Waaw, baatu waaw daan na ko di tàmbalee ay waxam, ndax nee na tàmm laago la te bëggul sëriñ bi wax mu ne déet. Moo tax nee na muy tàmbalee baatam waxam waaw, baatu waaw, waaw nangam, ah waaw. Waaw, nee na tàmm laago la te bëggul sëriñ bi wax mu teg ci baatub déet. Loolu lépp ci nangu la. Waaye nag ci nangu googu it nag, koo xam ne Seydina Jibril moo la wax nan la ñuy wuyoo, kooku sëñ Badara foo jaar xam nu ñuy wuyoo, xamuk taalibe. Xam naa ne ci biir taalibe googu mënoo koo waxtaane te waxoo ak bëggam sëriñ bi, te wax nga ko ci njàlbéen gi.
Bëgg gi mu bëgg sëriñ bi dafa jéggi dayoo. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi ko na bi mu àndeek nasaraan bi dem ci tukkim boobu, muy 8 at yu manqué yooyu, toog na 5 at yoo xam ne kenn xamut ci moom dara, ndax bokkoon na ci maanaam xeex bi nga xam ne jamono yooyee ñi fi nekkoon di ay colonialiste doon nañ ko xeex sëriñ bi, mooy kenn du am ci moom benn information ngir bëgg fi ñu koy def ak la ñuy jëfandikoo ci moom mu mën a sotti. Tax na 5 at yooyu kenn xamul ci sëriñ bi dara. Kenn daal muy maam Thierno mas na toog ak lenn ci mbokk yi, ñuy waxtaan, ñuy nettali wax ne xam nga lettre yu bari sax ñëw na wax ne sëriñ bi dundatut. Bari na lettre yu bari ñëw na wane ne sëriñ bi dundatut. Waaye maam Thierno mas nay waxtaan ak ki lenn ci mbokk yi ba mu yàgg, ñu ne ko waa moom de xam naa ne li fi des mooy comme moom amoon na yéene taxawal yoon wi mu yoonu murit, te gis nga ni mujje Yàlla dogal ñëw naa ki dogalam, léegi nag war nañoo mën a tasaaroo nag kenn ku ne am ci loo nekk. Maam Thierno aal ji jàpp ko, mu daw dugg ci biir néeg bi. Bi mu duggee daf fekk bataaxel bu tooy xëpp, Sëriñ Tuubaa bind ko ko, daal di ciy bind ñett ñooñu nga xam ne ñoom la toogaloon ñu doon wax, kenn ku ne mu bind ci saw tur daal di koy xongal, daan ne ko Thierno na nga wax diw ak diw ak diw, ne leen nañ ma moytu, du ma seen morom, damaa nekk ci xalwa léegi ma dellu si. Waaye lettre boo xamante ni bii nag dafa jóge ci sëriñ bi moom, nit indi ko ci loxol Cheikh Ibra lay njëkk a tege
ci tukkeem bi yëpp.
Ci tukkeem bi yëpp. Ndax 5 at yooyu bi nga xam ne kenn xamul ci dara ci sëriñ bi, Cheikh Ibra dafa doonoon ku yeewu nag, ku Yàlla dimbali. Dafa dem moom tafu ji ci gouverneur fële ca Ndar. Loolu sax indi woon na ay wax, ndax ñu ne Cheikh Ibra de umpalewut ne tubaab bi moo jàpp sëriñ bi, ndax noonu lañ ko doon waxee. Léegi nag lan moo tax kon mu dem fare wojeeg tubaab bi? Est-ce que amul lu mu nar? Diir bu yàgg Cheikh Ibra nekk ak gouverneur, wax nañ ne daan na ko di defaral ay xar yu baax di ko jox, di yëkkati xaalis di ko jox. Soxna gouverneur sax daan na ko di toppatoo ci xaalis ak lu ne di leen ko jox. Ba dem ba moo gouverneur xaw a mel ni dañoo nekk benn. Loolu politique la woon bu Cheikh Ibra dugaloon, ndax nee na nit ki moom soo amee ci yow cofeel rek day lay daa dem nangul lu bari, te boobu bëgg naa xam ci sangam boobu fu mu nekk ak ci lu mu nekk.
Te faaw mu jaare ko foofu.
Te faaw mu jaare ko foofu. Ci biir loolu nag ci la ko gouverneur ne woon nag yow moom danaa la wax fi sa sëriñ bi ne, mooy ma nga réew mi ñuy wax Gabon. Lettre boo bëgg mu dem nag soo ma ko joxee danaa fexe mu jot. Jamono yooyu nag li may wax ne sëriñ bi ak Cheikh Ibra dañoo bokk ond. Ci jamono yooyu Sëriñ Tuubaa nekk na foofu ci Gabon, mbaar moom mu fa defoon di tagg yonent bi saa sallam, benn waay romb fa di wax wolof. Sëriñ Tuubaa dégg ko, daal di génn, wax nañ ne keroog bi mu génnee sax mi ngi ngàbb xalima gi, mu daal di nuyu waa ji, daal ne ko dama dégg ne da ngay wax wolof. Mu ne ko waaw wolof laa. Mu ne ko wolof nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fan nga dëkk? Mu ne ko maa ngi dëkk Sénégal. Mu ne ko foo dëkk ci Sénégal? Mu ne ko Thiès. Mu ne ko ndax xam nga sama taalibe bu mag boobu ñuy wax Ibra Fall, dégg nga? Ndax xam nga sama taalibe bu mag boobu ñuy wax Ibra Fall? Ah waaw, ko kay ku ne ci réew ma xam na ko. Mu ne ko dama la cay yónni ab bataaxel, sooy dellu nga yóbbaaleel ma ko. Danaa la jox ne yeneen i bataaxel yoo xam ne soo ci jotee dana ko jox seeni borom. Góor googu mi ngi tuddoon Ablaye Ndiir. Ablaye Ndiir moo njëkk a bàyyi ko foofa ñëw fekk ci Cheikh Ibra. Wax nañ ne bi muy agsi Thiès, Cheikh Ibra dafa xëy di bàgg ci kër gi naan ah doom, xetuk sëriñ, xetuk Yàlla mi ngi may xeeñ. Waaw, xetuk Yàlla mi ngi may xeeñ. Di bàgg rek yoor yoor bu dang, Ablaye Ndiir agsi. Bi mu ñëwee nuyoo, laajte Cheikh Fall, ñu ne ko mi ngi ci biir. Mu ñëw gis ko, daal di yëkkati bataaxel yi jox ko, muy bataaxel yi xam ne sëñ bi bind na ko ak bi mu bind maam Thierno, sëñ Mandumbeeg, Waaw, mag ñi nga xam ne sëñ bi bëggoon na am ay lettres yu mu leen yeggee, mu yëkkati lettres yi jox ko. Waaye gis nga bëgg gi nga wax léegi, Cheikh Ibra Fall lii wane ne bëggam Sëriñ Tuubaa, dafa laa ne Ablaye Ndiir nañ ko dugal ci biir wana wi. Góor gi yëgul lu xew, ñu meeb rek dugal ci biir. Mu ne nañ ma ko sangal, ñu sang ko dëkkandu sangin bi. Cheikh Ibra Fall dafa ñëw solal ko yére yu baax, toogloo ko ci kaw fauteuil bi, toog ci suuf, woo waa kër gi yëpp ñu ñëw di ko siyaar, mu daal di doonub seex moom ci saase. Sangin moomu Cheikh Ibra Fall jël ko di ko jëfandikoo ci kanam Ablaye Ndiir, ne ko waaw kay, ku jógee ci sëñ Bamba dañ laa war a teral. Xam nga loolu ak bëgg ba am dimension, mënoo si natt léegi dimension bi.
Gisatul Ablaye Ndiir, Sëriñ
Gisatul Ablaye Ndiir, Sëriñ Tuubaa la gis moom. Tey daan na wax njabootam gi ne leen fu ngeen man di yegg, fu ngeen man di yegg ak fu jamono man di yegg, na ngeen jël njaam gi bàyyee njabootu Sëriñ Tuubaa càng gi. Loolu daan na ko dénkaan, na ngeen jël njaam gi bàyyee njabootu Sëriñ Tuubaa càng gi.
Jamono yegg.
Jamono yi daal di wax ne waaye bu ngeen ci jàppee, bu ngeen doxee tuuti, njaam gi moo leen di gën a sax càng gi.
Dafa mel ne fi ne ñu bëri kon ne ñu ngi bëgg a wàcc ci njaam gi de.
Njaam gi nag la Seex Ibra Faal digle nañu fawoo njaam gi te bàyyee njabootu Sëriñ Tuubaa càng gi. Waaye li ciy fukki beeg ñaar mooy sa sëñ Cheikh jëmmu male, wala ma jël sax sëñ Cheikh Fallou, sëñ Fallou Fall Cheikh mi, wala sëñ Fallou Fall moom suñu ma demint, loo ko mën a ñaanal mu ne la amin, ba mu des tolloog doomi Sëriñ Tuubaa wala sëtub Sëriñ Tuubaa dara ji am déet.
Waaw, lu wér la.
Sëñ Cheikh Ngounda boo ko ñaanaloon du leen ne amin. Kon ñoom mel ni njaam gi moo leen gënal càng gi. Fi mu toll nii njaam gi moo leen gënal càng gi. Waaye nag Cheikh Ibra Fall moomu gis nga noonu mu def Ablaye Ndiir ngir bëggam Sëriñ Tuubaa. Waaye itam Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko lool, ndax Sëriñ Tuubaa nettali na wax ne sawara dafa ñëw ci man di ma jàmbat boppam, ne ma Alxuraan dafa wax ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain, dinaa feesal nit ak jinne safara, te yoon wii nga xamante ni moom nga woote Ibra Faal rëdd ko, buñ ci nit ñi jaaree li sunu borom waxoon kon dootuma tee nekk. Sëriñ Tuubaa ne ko dinaa la tontu. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu laajee borom bi daf ko wax ne ko na jël ñaar feccile ko, képp koo xam ne yaa ngi diingat soxna Jaariyatullah, yaa ngi koy sàllalu, wala yaa ngi diingat Seex Ibra, jëlal kooko feccile ko. Kon xam nga Cheikh Ibra Fall am na fu ko sëriñ bi teg. Magit ñëw na ci sëriñ bi di ko jàmbat ñàkk julli Seex Ibra, waaye Sëriñ Tuubaa da ko ne ak ñàkk a xam tegu ko ko. Te it nag loola ci kanamu sëriñ bi ci la ko nekke woon. Te it am na loo wax ci njëlbéen ga di wax ci wàllu xam-xamam. Am na ko ma nettali wax ma ne ma maanaam sëriñ Saalihu daan na yéem lool Seex Ibra ci bés boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa woote woon na ko wooteem bu rëy boobu, nga xam ne ginnaaw tisbaar la woon ba takkusaan, ci wax waxam yu siiw yooyu, mooy ndénkaanam yooyu mu daan def rek. Nee na booba bi timis jotee, nee na Cheikh Ibra Fall ñëw na wuy si ca woote ba, waaye nee na dafa yéex a ñëw. Waaye nee na bi muy ñëw fekk na ñuy julli timis. Waaw, bi muy ñëw fekk na ñuy julli timis, waaye nee na bi mu ñëwee ànd na ci julli gi moom. Te timis xam nga dafa naqaree fay, ñi jàng xam nañ ko. Waaye nee na li ko ci yéem mooy Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee li ko rawoon ci julli gi nee na da koo fay niñ ko war a fayee. Te timis dafa naqaree fay. Waaye nee na li ko rawoon ci julli gi bi mu ñëwee da koo fay niñ ko war a fayee. Kon loolu mooy lee woon ne Cheikh Ibra Fall faqih la woon. Beneen bi si topp mooy Cheikh Ibra Fall ci boppam, gis ngeen ne ni ko sëñ Mamour waxee, mag ñi nga xam ne sax dañoo nekkoon ak moom da leen doon jàngal ak taalibe, waaye mag ñi nga xam ne dañ daan jóge ci sëriñ bi di ñëw ci moom, da leen daan won ak bëgg, ak bëgg goo xam ne da lay wóor na la yow mi Bëgg gii mu la woon sëriñ bi lay dàkk. Xam ngeen ne ku ñuy wax sëñ Ibnu Amar. Sëñ Ibnu Sëriñ Tuubaa da ko daan yónni ci Seex Ibra. Li taxoon mu ko daan yónni it bokkoon na ci dafa nekkoon ndaw ba njaxlaf, te it sëriñ bi ci boppam it ak njaxlafam àgg na ci bu yónnee nit it day bëgg mu gaaw dem ñëw. Waaye sëñ Ibnu wax nañ ne waxtu ko Sëriñ Tuubaa masaane yónni ci Cheikh Ibra Fall, bu ñëwee mboolem lu mu fekk Cheikh Ibra Fall yor ko da koy jox. Nga xam ne sëñ Ibnu moom bu fa masaane jógee day gàddoo gàddu ba diis. Waaye itam gis nga ci bëgg Sëriñ Tuubaa te yëmaliwu ko dara te amit lu mu daan jàngale mooy que ne bu ko sëñ Ibnu masaana wax ne ko kaay wuyu ko tedd ki, dafay laajug satala daal di jàpp. Nee na Sëriñ Tuubaa kenn waru faa dem di fa yóbbaale sobe, day jàpp. Bu jàppee bu doxee tuuti teen ci kaw xool sëgg daal di laajte ne lan la Ibnu wax. Ñu ne ko Ibnu nee na nga ñëw wuyu sëñ Bàmba. Sëñ yaaram laa àndal. Mu ne ko yaaram, mu ne Faal, mu ne ko neexal leen la Ibnu.
Est-ce que ci kàddu yooyu.
Ci kàddu gi kaay wuyu sëñ Bàmba. Waaye sëñ Alioune Badara Cheikh Fall daan na ci def lu yéeme, ndax su ne neexal leen Ibnu, bu ñëwee ba ci buntu kër bi def na ah kaay wuyu sëñ Bàmba day nopp bu mu dugg sangu set waroon na ci. Ndax nee na waaw kay, ndax nee na bànneex bi muy def ci moom bànneex dootu ko ñaareel. Kaay wuyu sëñ Bàmba nopp bu mu dugg sangu set waroon na ci. Kooku bëgg gi mu bëgg sëriñ bi dafa amulub dayoo. Waaye nag gis nga ne itam li ma waxoon sànq ci njëlbéen gi dana feeñ ci biir wax ji, mooy bëgg gi mu bëgg sëriñ bi am na lu mu def ci moom. Gis naa lan la def ci moom, mooy lépp lu mu wax sunu borom ànd ci. Lépp lu mu wax rek sunu borom ànd ci. Xam ngeen ne sëñ yaaram bokkoon na ci mag ñi sëriñ si Cheikh Ibra joxe woon soldaar. Bi mu demee quartier bi mu ñëwee ñuy nuyu Cheikh Ibra, noonu ñu doon def di rang ku ñëw nuyoo jàll. Ba ñu agsee ci sëñ yaaram ba mu ko joxee loxo, Cheikh Fall dafa téye ci loxo bi. Ah yaaram, ma yaakaaroon ne doo dellu si bal moo lay mujje. Dégg nga yaaram, ma yaakaaroon ne doo dellu si bal moo lay mujje. Ah Fall, man day dellu si naa, bal mujjewu ma de. Ah kon de sama njort damaa nax. Na tekk ba mu yàgg ma ne ko waaye sama njort daaw ma nax de. Cheikh Fall jóge na fi lu yàgg, sëñ yaaram des fi. Waaye loolu mu ko waxoon ne ko bal moo lay mujje, fetal goo xam ne da koo jële woon ca quartier, moom la xëy di ko fomp, ndekete bala nga ca bal yarax jaar ci digg bopp. Loolu sabab mu jege fi. Gis nga la ko Cheikh Fall waxoon. Waaw, la ko Cheikh Fall waxoon ne ko ma yaakaar ne bal moo lay mujje. Te it def naa ne am na ci kenn ci mag ñi koo xam ne daan na ko di ñaanal naan ko sa néegum ndey day gàttu nañ fan, waaye doo ci bokk. Baye Cheikh Tall Galo ne ko ndax sa ñaanit dee ci boole yàlla buñ ma jaawale, te yàlla buñ xat ba fàtte leen, yàlla buñ ñu faja mer.
yàlla bu ñu faja mer,
Kon nga xam ne Cheikh Fall yooyu mu doon wax noonu.
Kon daa mel ni li démb ak li tey yëpp, li suba yëpp dafa teewoon ci kanam.
Dafa teew ci kanamam.
Dara may
Ma gën la koo firndeel, ma gën la koo firndeel ci loolu. Mooy ngasum raay mii bi ñuy gas raay, Cheikh Fall ñëw na fa. Wax nañ ne bi mu duggee gas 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 ba mu xóot mu dugg, daal di naa doom seen ngeen ma. Ñu ne ko waaw Fall seen nañ la de. Mu naa may de seen naa leen. Mu ne may de seen naa leen. Daal di wax ne maa ngi bëgg a mat góor nag. Maa ngi bëgg a mat góor. Mais ci ngasum raay yàggul dara Cheikh Fall dem Touba. Bi muy dem Touba mi ngi jaar ci sëñ Ndaam Abdourahman. Keroog bi mu ñëwee dafa ñëw nuyonteeg moom ba génn bay dem. Ne ko Ndaam Abdourahman, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko woor naa ba ngoon jot te bëgg naa lu ma dogoo. Woor naa ba ngoon jot te bëgg naa lu ma dogoo. Mu ne ko mbir fas yàlla. Cheikh Fall dugg ci oto bi dem Touba, wàññi ko waat ñibbi Njaaréem. Bés boobu dellu si waatut, Cheikh Ibra wàcc liggéey. Keroog bi mu wàccee liggéey, biñ koy wax sëñ Ndaam, dafa fekk booba muy di ko jàngal 100 kaamil yi nga xam ne sasoo woon na ko. Mu ne bii moo ci des, nañ ma may ma xat ma ko dañ dem ñu jullee ko. Daa di wax ne mag ñi ne leen xam ngeen keroog bi mu fiy jaar di ma wax ne ma woor naa ba ngoon jot Te bëgg lu ma dogoo boobu daf ma doon tàggee boppam. Kon xam nga boobu it beneen dimension la. Loolu mooy ñoom nitu Yàlla yooyu li nga wax ne seen lépp dafa teew ci seen kanam. Cheikh Ibra Fall bokkoon na ca ñooña. Waaw, di ko xam ne itam maanaam sëriñ defarug Sëriñ Tuubaa daal, defarug Sëriñ Tuubaa maanaam loolu ñuy wax guddi ak bëccëg mooy Cheikh Ibra Fall ak Sëriñ Tuubaa. Guddi gi bu ñëwee doo xam fu bëccëg gi jaar ba dem, niki noonu bëccëg gi bu ñëwee doo xam fu guddi gi jaar, muy laylan wa nahaara. Gis nga sax maa ngi waxtaan ak keroog benn mbokku taalibe bi, ma ne ko gis nga ba ci seen nataal yi booy xool bii day ñuul, bii weex, mooy guddi gi ak bëccëg gi. Te loolu sëñ Issa Diène misaaloon na ko mag ñi, nee na woon gaa man sama gaal man Issa munta supporter janax ju médd, waaye gaaluk Cheikh Ibra Fall gileem gu médd mën na koo yenu dem ak moom.
Loolu wax ju rëy la de.
Loolu wax ju rëy la. Kon Cheikh Ibra Fall daal su ma la ko bëggoon a tënkal, dama lay wax ne la moom sunu boroom moo ko sàkk boole ko Serigne Touba, muy defarub Serigne Touba. Di ko xam ne nag la Yàlla la mu waxoon rek ne làmbi Yàlla ajjuma la tëgg, gaawu dibéer làmb ja tas. Waaye doom dama leen wax ku daan ndax duy teggin, waaye bi làmb ji tasee Yàlla gërëm na ma ñetti yoon. Nee na nag booba laa raw bët raw xel. Sëriñ Tuubaa it wane na loolu ndax wax na ko itam. Mel na mag ñëw na ne ko damaa bëgg nga def ma ni nga def Ibra Faal. Mu ne ko loolu faat na, daal di joxoñ baaraamu tànk ba, daal ne Ibra Faal fii laa ko teg, sànni naa ko foo xam ne jaamu Yàlla mënatu faa yóbbu góor. Daal ne ko doom Ibra Faal dama rëcc.
Na sori na.
Kon fa mu nekk moom ak sëriñ bi rek ñoo xam.
Te dama yaakaar naa ni.
Waaw.
Bisimilah, yaakaar naa loolu lu ko mooy du dara lu dul fit. Ndaxte dafa fekk Serigne Touba kennal ko, maanaam teg ko foo xamante ni fa la ko sunu borom teg, ni nga ko waxee sànq. Maanaam teg ko foo xamante ni góor Yàlla sañul woon, wala en tout cas xelam nekkul woon jël koo xamante ni jàpp na ni doomu aadama comme moom di ko fa teg. Maanaam kennal gi mu teg kennal Serigne Touba xanaa.
Waa xam nga damay wax toujours ne Sëriñ Tuubaa képp ku koy xool ci maanaam waajuram Maam Mor Anta Sali, soxna Mariama Jaariyatu laa, doo ci jariñu. Ku ko xool foofu doo ci jariñu. Cheikh Fall nag moom ab gisam da koo weesale woon foofu, dimension boobu Cheikh Fall da koo weesu woon moom.
Moo tax kennal bi.
Moo tax mooy kennal gi. Maa ngi wax ci benn woy ma ne yéen ñi waroon a xam sëriñ bi xamu leen ko ngir Aadama ak Awa boolewu leen. Lii xam le loolu déglu leen ma tontu leen, amul moroom ci ñii du caagéene ña jëkkoon. Nit fu mu bokk faw faw mu nuru leen, donte la seen si melo it mu xaw di leen, waaye nuruwu leen ko moom itam nuruwu leen ci mel ni mbir daraam daraam sax xawul di yéen. Buur Yàlla moo ko indi fii ngir sopp leen te boole ko yërmaane gaa ñi sant leen. Layin sakkartu mboole seen mu dolli leen, may yi du jeex mbaalu ko mooy mu fàtte leen. Kon Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne yaa ngi koy xool foofu ci ne way juróom soxna Mariama ak Maam Mor Anta Sali doo ci mas a jariñu. Cheikh Fall li tax nag moom mu ñëwee moom mu am ci cër bi mu ci am, moom dafa xool ne lii la Cheikhul Khadim daan wax ne man lu bàyyi koolaa ci sunu borom, lu bàyyi koolaa ci sunu borom, lu bàyyi ko ci sunu borom nag, sunu borom kawnu bi bi mu ko liggéeyee ba noppi dafay am ci lu mu koy teg. Yabal na fi ay yonent ñu woote, waaye nag ci ginnaaw yonent yi moom ci boppam day jël ci leeram wàcce daaru dunya ngir mu mën a woote, ngir mën a ràmmu jaam ñi. Woote boobee nag dafay am kenn koo xam ne sunu borom da koy defal ak xusuusiyaatam ak jagleem, kooku mooy génn woon gaa ñi ne leen nii la. Kooku nag mooy Cheikh Ibra. Te li la koy firndeel mooy sëñ Aliou Badara, fu murit murite rek nangul na Cheikh Ibra.
Dëgg la de.
Fu murit murite. Gis nga ka nga xam ne ma nga bokk kër Cheikh Issa, ka bokk kër sëñ Ndaam, ka bokk kër sëñ Balla Coro, ka bokk kër sëñ Daaru Asan, fu fi murit murite rek nangul na Cheikh Ibra moom.
Ke sëñ Mbàkke Buso.
Foo waay mën di bokk.
Nangul nga Cheikh Ibra. Benn woykat dafa wax ne sëñ Mbàkke Buso moom nga tudd, mu ne Cheikh Ibra Fall musta julli waxtu borom. Sëñ Mbàkke Buso musta faat waxtu boromam. Mu ne mu sëñ Bamba yaa mën a boole ñaar ñu bokkul fu ñu xaw.
Muy lu wér si jëwriñ sëñ Abdourahmane. Loolu sëñ Omar Bousso. Caatum sëñ Bousso bi. Donc ñuy wax sëñ Mbàkke Bousso mooy am na élimaan la sax fële ca Gede. Mas na ma nettali foofa na ma sëñ Mbàkke Bousso daan na leen wax na leen Cheikh Ibra Fall dey barke bii ko topp ak mbooloo mi yëpp keroog bu mu sukkee ci kanamu Serigne Touba ba jóg faxasiti woom yi mooy barke bii ko topp ak mbooloo mi. Waaye lim jaayanteeg Serigne Touba dara feeñ ci àddina. Kon li ñuy wax roy mbaa romb, waaye dafa mel ne sax romb wóorut. Romb wóorut. Ndax sëñ ma dem kenn ci njabootam nekk fii ci Njaaréem, ñu ngi koy ziar bu baax, dafa wax ne sëñ ma dem dafa mës a ñëw fi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall na ko woote bi Yàlla gën bu nit, mu ne ko Yàlla wuuma yaa ma woo. Ndax bi may ñëwee bay jub sa kër gi laa na safar bi nañ tegg Cheikh Ibra. Neen lu mel ne lisaanul aal xamal na ma Ibra Fall ku ko tegg bu liggéey bu Yàlla séddale dana la teggi. Waaw, ku ko teggi ëllëg bu Yàlla sedd dana la teggi. Moo tax ma jaar fi. Kon dafay mel ne roy daal moom la ñu war a def Cheikh Ibrahima. Dafay mel ne am na ñuy fëgg jotaay bi ngir bëgg see tàbb ci 88 628 19 07, 88 628 19 07, 33 824 52 81. Ku bëgg a tàbb si waaw, bismillah mbokk mi. Asalaamaaleykum. Cheikh Moussa tubaarkalla. Est-ce que
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Noo ngi ñaan fa dellu ñaan fa ñaga yaaram Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar Mbakke yàgg fee. Noo ngi ñaan Fall dellu ñaan Fall njaga yaaram Sëriñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fee, yàgg fee, yàgg fee Fall ci barkeb la ilaha illallah. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf.
Jara xam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkalla Cheikh Moussa. Alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Moussa Kalamuna.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la. Waaw, di ko waaw, bisimilah mbokk mi. Waaw, bisimilah.
Waaw, sang bi maa ngi siyaare de.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar bi. Noo tudd ak fooy woote?
Maa kontaan, maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla guddal seen fan.
Amiin barke Cheikh Amiin amiin.
maam Cheikh Ibra Fall. Yal na Yàlla guddal seen fan yi ci daraja maam Cheikh Ibra Fall.
Amiin.
Ah, kii nag moom li mu wax moom ci maam Cheikh Ibra. Sama xol dafa set ba damaa jooy keroog bi ko Lu demee mu berndee leen.
Alhamdulilah.
Sama xol sedd na guy.
Tubaarkalla tubaarkalla.
Kontaan naa, damaa mën a wut nag ay wax. Man Cheikh Ibra rek laay nokkee.
Tubaarkalla.
Waaw, Cheikh Ibra laay nokkee. Man moo di dégg daal tudd dëkk Bali.
Jërëjëf.
Cheikh Ibra rek laay nokkee. Yal na Yàlla guddal seen fan yi. Liggéey maam Cheikh Ibra Fall. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, bisimilah 88 628 19 07. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk mi noo tudd ak fooy woote?
Sëñ Mamour, sëñ Mbaye Mbaye Fall.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi leen ziar bu baax a baax.
Yëkkatee kàddu gu tuuti.
Waaw, maa ngi leen sant bu baax a baax, damaa bëgg rek di woote lii. Ñoo leen di ziar, di ziar sëñ Ibrahima Ndaw.
Waaw kay, jërëjëf.
Ziar sëñ Aliou Badara Ndim.
Jërëjëf.
Sëñ Moul Mamour ñoo leen di ziar.
Waaw kay, jërëjëf jërëjëf.
Dañoo bëgg lool rek sëñ ma sëñ waxtaan tey moom yéeme na lool fa du Yàlla. Ñu daal
Tubaarkalla tubaarkalla.
Ñoo leen di ñaanal daal.
Amiin barke Cheikh.
Lépp li ngeen yéene liggéey si maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na leen ko Yàlla defal kawal seen jot.
Amiin barke Cheikh Ibrahima, amiin.
Di ñaanal borom bi sëñ Aliou Thioune.
Amiin amiin barke Cheikh. Amiin jërëjëf. Ay mbokk mi daw na 88 628 19 07 ku bëgg a tàbbi si jotaay bi rek. Waaw, bisimilah mbokk mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar kooku.
Di ñaan tur bi lañ koy leb nag.
Waaw.
Di ñaan Yàlla gën suñ kaw Cheikh Rafal guddal seen fan te wéral seen cër.
Amiin amiin barke Cheikh.
Suñu xol sedd na guy guy ndax nun day danoo Amul lu Cheikh Ibra, yaakaar lu Cheikh Ibra, gëmuñu Cheikh Ibra. Lu mu am ëllëg soxlawuñu ko.
Jërëjëf.
Ba tax na bëgg nañ ci mbégte moom mënu su ko wax. Li nekk sunu xel daal sunu làmmiñ mënu ko laal. Yàlla sama borom fay rek ci kàttan suñu tàgg Cheikh Ibra.
Amiin barke Cheikh Ibra, amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin. Jërëjëf mbokk mi. 88 628 19 07, ku bëgg a tàbb si ci biir jotaay bi rek. Waaw, bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Moo tax ñu leen ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Noo tudd?
Maguette Dieng di woote Touba Guédiawaye.
Ah, sëñ Maguette, ñu ngi ziar bu baax a baax. Ana waa Guédiawaye?
Delloo ziar bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ziar Alioune Badara moom.
Jërëjëf.
Ak sunu bàyyi suñu Abdourahmane.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan bu baax a baax.
Tubaarkalla.
Ñu wax Yàlla de yéen de ñu leen doole ñaanal rek.
Waaw, amiin.
Suñu borom daal Yàlla leen su borom kàttan na bu baax.
Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Yéen a ngi ngeen liggéey suñu Tuubaa suñu borom defal ko.
Amiin, amiin.
Yàlla naa daal képp ku teewlu émission bi Yàlla santaat bu baax a baax ba de. Ndax Yàlla lépp lu ñu umpoon ci yoon bi. Ndax Yàlla lépp leer na Yàlla.
Tubaarkalla.
Ah, si Abdourahmane sànq la am sànq.
Tubaarkalla.
Donc bu xoolee misaalam seen ñaari jëmm yi rek. Daa mel ni bëccëg guddi rek. Ci laa weex bi ñëw. Moo tax daal naan Sëñ Tuubaa Cheikh Fall doo nga xam. Waaye Cheikh Fall tamit Sëñ Tuubaa doo nga xam.
Wér na, wér na.
Ba tax daal ñu ne doole ñaanal.
Amiin.
Borom kàttan na bu baax.
Amiin.
Te yéen a jëm si liggéey Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Yàlla na suñu borom def nañu ànd ko yéen.
Amiin.
Ñu leen ziar baax na wax Yàlla.
Amiin.
Ziar Abdourahmane baax a baax wax Yàlla.
Jërëjëf.
Santaat nañu baax nag.
Jërëjëf. Jërëjëf. 88 628 19 07, képp ku bëgg a tàbbi ci biir jotaay bi rek ñu ngi lay xaar. Bismillah mbokk mi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Mbokk mi.
Salaamaaleykum. Parce que bi noo ngi siyaar baax.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar. Tur bi?
Mokhtar Cissé.
Mokhtar Cissé, ñu ngi siyaar baax.
Waaw, Mokhtar Cissé mu sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Ah, tubaarkalla.
Taalibe sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Ah, est-ce que ñu ngi siyaar bu baax.
Noo ngi rafetlu waxtaan yu baax.
Tubaarkalla, alhamdulilah.
Tey it noo ngi koy rafetlu bu baax tey di si am ak mbégte cant bu baax a baax.
Tubaarkalla.
Noo ngi nii toog ak maanaam sëñ Cheikh Mbacke Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, mi ngi leen di déglu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Mi ngi koy rafetlu bu baax tey rafetlu waxtaan ndax Cheikh Rafal rek la nam.
Ah, tubaarkalla.
Ndax maanaam moom ku bokk kër Cheikh Ibra amoo leen dul Cheikh Ibra.
Wallaay wér na.
Te it la sëñ Tuubaa ne woon Cheikh Rafal de moom ma teg fa ma Yàlla teg. Waaye ma it la Yàlla fa la ma Yàlla defaloon defal naa ko Ibra Fall.
Est-ce que.
Te li fi ne nag, li ngeen wax ak taalibe rek. Ak taalibe, te ak taalibe googa ku mu mënti doon ku ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu Muhammad rasulullah, Cheikh Rafal mooy sa baay ci diine. Ak ku mënti doon nag. Ndax ki nga xam ne fa mu jaar ba doon sa baay, te xamoo faj la fàggu la yow. Kon kooku lu am mooma. Li war a mu doon muy bàyyi ñëpp mboolem ku ne ashhadu an laa ilaaha illallah, Cheikh Rafal sa baay ci diine. Ndax mooy baabil muridin. Kon nag am na buntu baa ko yor. Te Cheikh Rafal muy buntu bi. Ñooñu ko toogal ndax ñi ngi rafetlu seen liggéey bu baax ak seen ak waxtaan bu baax a baax a baax a baax. Da nga xam ne nag sëñ Cheikh Mbacke Fall mu sëñ Cheikh Fall bàyyi góor.
Ziar leen ñu ko bu baax.
Waaw, mi ngi nii toog maanaam daanaka moom di ko di leen déglu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh Ndigal Fall bu baax.
Tey waaw, mooy jëwriñ sëñ Cheikh Ndigal Fall.
Tubaarkalla.
Te mi ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te rafetlu na waxtaan bu baax a baax a baax a baax.
Sant nañ bu baax, jërëjëf.
Te it mi ngi leen di ñaanale seen liggéey bi ngeen liggéey Cheikh Ibra.
Tubaarkalla.
Sa borom doole leen sax doole leen kàttan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci doole sëñ Cheikh Fall bàyyi góor.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, te mi ngi sant daal, mi ngi sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. 88 628 19 07. Kon kooku moo doonoon ki mujj ci ligne bi. Ñi ngi sant bu baax mbooleem ñi bëggoon a woote yépp te xataay bi tax xëy na mënuñu woote. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom Serigne Mounou Moussa Fall nekk fële ca Touba Mbacke, ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar bu baax waa héliport bi yépp nag, mooy jàmbaar yi nekk foofu di liggéeyal Serigne Touba, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar bu baax a baax Serigne Saliou Fall Farsaw, di ziar Serigne Idali Fall mu Serigne Mounou Moussa Fall, di ziar bu baax a baax Serigne Fallou Cheikh mu Serigne Cheikh Khady Gueye, Serigne Moustapha Mbar, Serigne Fallou Serigne Moudou Amine. Te ñu ngi ziar mboolem ña fa nekk. Di ziar Baye Ngagne Fall moom Serigne Ibra Yacine Fall, ñu ngi koy ziar bu baax. Waa Guy ngeen di ziar bu baax a baax Serigne Dame Saliou xalifa maam Saliou Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Di ziar bu baax a baax Serigne Bamba Ndiaye di doomi soxna maam Faati Mbacke Falilou, di ziar soxna maam Faati bu baax a baax. Di ziar maam Faati Gueye, fàttewuñ ko Serigne Dame Gàkku, ñoom it ñi ngi bàyyi xel jotaay bi di Jazbul Murid, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax Serigne Assane Diop Daabay nekk fii ci Ndakaaru, di ziar bu baax Cheikh Diop doomam Cheikh Diop Daabay di waa kër Serigne Amdi Khady Fall, Maa ngi leen di ziar bu baax ci jotaay bi di Jazbul Murid, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax waxtaan wi, di ziar waa Café ga ca Touba Mirina, di leen ziar bu baax a baax fële ca cinéma Inter 3 dëkk Fadia, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Sëñ Ibrahima Sànq jiite leen ak mboolem ñiy bàyyi xel jotaay bi, ñu ngi leen ziar bu baax. Soxna Lisa Ndiaye fële ca Inter 5 di ko ziar bu baax, di ziar bu baax a baax soxna Kinna Ale Seck, ñu ngi leen ziar bu baax, soxna Nenne, soxna Assou Sène fii ci ñaari tëri, ñu ngi leen ziar, di ziar Serigne Cheikh Khadim Fall, di ñaan bisam bu màgg boobu suñu borom jàppalal ko ci ak ci barkeb Cheikh Ibra Fall maamam ju baax ji, di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag, ñëpp ñi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Fàttali soxna Ami Gueye fële ca parcelle, moom itam di bàyyi xel baax jotaay bi, di ziar mboolem rek ñuy bàyyi xel émission bi nga xamante mooy Jazbul Murid, ñi ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbooleem ñi bëggoon a dugg ñëpp nag ñu ngi leen ziar bu baax. Ñu taxaw ci ligne bi bëri na trop, ndax Cheikh Ibrahima Fall sëñ Aliou ñëpp ci am yéene. Wax dëgg ñëpp a bëgg a participer ci lépp lu jëm ci moom, ndax day loo xam ne Serigne Touba moo ko tànnal boppam, muy jagleeg boppam goo xam ne wax dëgg comme ni ko Sëñ Abdourahmane waxee sunu nijaay tey indi na loo xam ne ci Jazbul Murid wax dëgg itam sedd na xoolam mbooleem ñiy seetaan, ndax wane na ne rek Cheikh Ibrahima Fall lépp lu la Baye Cheikh Ndiaye daa may waxoon chaque jour moo ko wax ci sama jotaay, njëkkuma kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa njëkk. Te xam na ne lii mooy li nga xam ne moo gënal sëriñ bi te moo gënal ñooñu sëriñ bi, moo di ak taalibe. Ci la ko ñëpp toppe woon, ci la ko ñëpp bëggee woon, rawatina ñi nekkoon ak sëriñ bi. Sëñ Abdourahmane.
Waa xam nga loolu li koy dëggal mooy maanaam yoonu murit bu ma la ko doon jàngatal, dama lay wax ne bàyyil sa bopp nga jàpp ma, dee liggéey di ma jox, nekkal ca ker, nekkal ca naaj wa, bàyyi ma ca ker ga, loo baax le andil ma, sa soxlay bopp yii bu ma ko fajloo, te yow samay soxla dee ko gëstu di ko faj. Loolu Sëriñ Tuubaa munu ko woon a wax ña fa ne. Te loolu Cheikh Ibra bi mu ko xamee dafa ñëw moom loolu incarné ko ci biir kër sëriñ bi.
Te noonu képp la.
Te noonu képp la, yoonu murit mooy loolu. Bul ma laaj masala, loo baax le indil ma, naa toog ci kaw nga toog ci suuf, dee liggéey di ma jox, bàyyi ma ci ker gi te dem ca naajo, Te bul ma diis sa bopp.
te bul ma diis sa bopp.
Loolu sëriñ bi mënu ko woon a wax ña fa ne. Te ña fa nekkit Cheikh Ibra bi mu ñëwee moom ci la ñëw moom jëfandikoo loolu. Bi mu ñëwee ba jëfandikoo ko nag, loolu mooy yoonu murit. Benn.
Kon Cheikh Ibra mooy yoonu murit.
Cheikh Ibra mooy yoonu murit. Moo tax boo ma saana wax ne yoonu sëñ Bamba, mu ne ah doom sëñ Bamba dama bay rek ñu ne yoonu sëñ Bamba, waaye kon yoonu Ibra Faal la ñuy wax. Waaw, sëñ Bamba dëkk la, man Ibra Faal maa yoon wa ci jëm. Waaw, daa di wax ne ah doom, damay dem ci ñall wi di gindi gaa yi réer. Xam nga ki réer feeg mi ngi tegu ci kaw yoon wi tuddatul ku réer. Bi nga bàyyee yoon wi nag dugg ci ñall wi, boobu nga tuddul ku réer. Ki lay wër nag bu ñëwee ci yoon wi du la gis. Kon ki lay wër dafay ñëw ci ñall wi fekk la ci ñall wi yóbbu la ci yoon wi. Waaye feeg yaa ngi tegu ci yoon wi tuddugoo ku réer. Kon loolu moo tax ñu umpale yoonu Cheikh Ibra, loolu daf ciy feeñ. Mooy daan na wax ne itam ne sama yoon wi ku ci sëyut da nga ci njaaloo. Sama yoon wi ku ci sëyut da nga ci njaaloo. Loola mooy fi mu nekk nii ku jóg tudd Cheikh Ibra. Dafa mel ni sëñ moom Cheikh Ibra fi mu ne moo ci ëpp bàyyi. Ku jóg tudd Cheikh Ibra ak lu waay man dikki, ñi nga xam ne dañoo aw ci yoon wi tege ci yoon wa, Cheikh Ibra la ñuy tuddoo. Ñi nga xam ne itam teguwuñ ci yoon wa, Cheikh Ibra la ñuy tuddoo. Kon dafa mel ni coow li Cheikh Ibra lam naan wax naan ku am war na maa sant, ku ñàkkit war na maa xarab. Coow li Cheikh Ibra bëggam nag sëriñ bi danaa ci indaat lenn loo xam ne Cheikh Ibra def na ko bala ñuy jeexal. Mooy sëriñ Tuubaa dafa nekk fii ci njaareem, Cheikh Ibra xëy si ko bés mu jàpp. Mu jàppee ba noppi ci këllam boobu mu daan dékkandoo, mu ne Cheikh Ibra na nga ko jël nga suturaal ko. Cheikh Ibra jël ko daal di koy yan, Sëñ yaaram. Biñ génnee mu ne yaaram, mu ne Faal, mu ne ko jiitul, ku yor njàppum sëñ Bàmba kenn waru laa jiitu, jiitul ca kanam. Sëñ yaaram yennu këll bi jiitu. Bu doxee tuuti mu woo ko ne ko yaaram, mu ne Faal, mu ne ko kaay ñu làngo, jiitu ma sax wóor, léegi ngaa dem ak sama njàpp mi.
Te ab taalibeem la kat.
Te taalibeem la. Sëñ yaaram ñëw làng ak moom. Mu doxaat ba mu yàgg mu ne ko yaaram àggal suuf, ma àggal suuf, mu ne ko kaay ma woon la ni ñuy def njàppum sëñ Bàmba. Daan na ko secc naan daa dëppoo këll bi, daan na ko lii gën a wóor. Waaye gis nga itam bi muy dem di deeyaaleeg boroomam, gis nga ne maanaam néeg boobu nga xam ne Cheikh Fall liggéeyaloon na ko ci biir këru njaareem bi, nga xam ne bu ko wutuloon buntu penku, te buntu penku boobu nee na mi ngi dëppoo ak kaaba gi. Xam ngeen ne xay googu nga xam ne jëmbatoon na ko fi, jàpp na fi ba noppi, toog fi as ndiir, taw bu ndaw fekk ko fi, mu waaxu dugg ci biir néeg boobu, fa lañ ko noppee gisati. Te waxoon na ne borom bi subhaanahu wa taala moo waxoon ne ma soo liggéeyatee ba war a dallu, demal ci néeg bii la Cheikh Fall liggéeyaloon nga dalloo fa. Te waxoon na mag ñi ne leen meññatum àjjana fii laa koy njëkk a mose. Néeg boobu meññatum àjjana fii laa koy njëkk a mose. Néeg boobu Cheikh moo ko liggéeyaloon, du ko wutaloon buntu penku boo xam ne moo nee na moo kaaba gi ñoo dëppoo.
Xam ne moom demee ba dem bëgg.
Bi mu demee ba nga ne bëgg naa deeyaale boromam, ba war a dellu ci leeri boromam.
Ca néeg boobu la.
Bi mu jàppee ci xay gi, taw bu ndaw da ko fee fekk, mu waaxu dugg ci biir néeg boobu, foofu lañ ko noppee gisee. Te waxoon na it mag ñi ne leen meññatum àjjana foofu laa koy ñeme. Kon defe naa ne nag
Am loolu day mel ne la ba sëñ doomi sëñ Jéeri waa daan Sougou ja, sëñ Ahmed Sougou waxoon na fekk na ci njaareem ba tey lu sëñ biy def lu na nañ seet lu ñore ca tool Cheikh Ibrahima Fall, wala mu ne lépp lu may def lu bu ci loolu Cheikh Fall nekk nañ ko ca boole.
Ma xam ne nangu na.
Waaw, kon dafay mel loolu moo tax mu tànnoon.
waaw, maanaam Sëñ bi dafa nangu jëfam. Waaw, Cheikh Fall sëñ bi dafa nangu jëfam. Nangu gi jëfam moo tax itam liggéey néeg boobu mu ko liggéeyal ci lañ ko noppee gise. Kooku mooy Cheikh Ibrahima.
Cheikh Ibrahima Fall moom kañ dara loolu sant rek, ndaxte li mu wax si maam Cheikh Ibrahima Fall kenn dootu ko dindi. Te nag Cheikh Ibrahima moo ko liggéey, moo ko jëf si kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndaxte nag moo ñëw andi fa lu kenn xamul woon, lu kenn miinul woon. Ndax li mu fi lim lépp ni mooy loolu kat mooy yoonu murit. Daa doon loo xamante ne ku suñu borom taw feexul ku nekk kat doo ko mën, maanaam jël sa mbir mépp joxe, te ni nga koy joxee doon joxin boo xamante ni maanaam tubaarkàlla lépp loo gën a bëgg maanaam nga joxe, te yow amuloo pour réclamer, maanaam laaj sa bopp dara c'est ki nga koy jox. Loolu mooy yoonu murit. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall njëkkee, mu jaaxal ñëpp nag. Waaye nag jaaxal gi moom maanaam mujj bu ñu la doon lu dul yëg-yëg Cheikh Ibrahima, ndaxte ku lay wax si Cheikh Ibrahima ku nekk maanaam dina la wax akuk nettali, waaye mujjanteel bi yëpp maanaam ak yëg li muy yëg si moom daal luñ mënta wax la daal. Nga xamante ni kon Cheikh Ibrahima mbiri suñu borom dëgg la, mbiri yàlla la. Yàlla nañ suñu borom saxal si moom bu baax a baax, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di xam naa jaaree fa tàggoo, di la ziar bu baax a baax sëñ Abdourahmane, di sant bu baax a baax si jotaay bu am solo bi, wax dëgg yàlla si Cheikh Ibrahima mu ngoog ba pare alalu Cheikh Ibrahima la bu wër a wër a wër wër. Waaw, ñu nit ñuy alalu Cheikh Ibrahima, yàlla na nu nangul. Di ziar bu baax a baax kon maam Saliou Fall moom sëñ Cheikh Ngounda duñ ko fàtte, di ko ziar, ak moom sëñ Abdou Sakor Fall moom sëñ Cheikh Ngounda duñ ko fàtte benn yoon. Maam Ngunda Fall moom sëñ Fall moom sëñ Abdou Sakor, ak maam Ngunda moom sëñ Modou Ablaye moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nu ngi leen di ziar bu baax a baax. Maam Cheikh Fall it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar maam sëñ Bada Fall, sëñ Bada Ngunda Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar ñoom waa kër maam Cheikh sëñ Cheikh Ngunda gépp rek, ñoom sëñ Cheikh Guèye, ñoom Baye Moxtaala, sëñ Cheikh Khadim, di ko ziar bu baax a baax si benn fanu mai bi nga xamante ni stade Demba Diop la, di ko ziar, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu, di ziar bu baax a baax nag soxna Awa Thiaw HLM 5, di ko ziar, di ziar mboolem mbokk yi doon teewlu. Sëñ Abdourahmane di bëgg bu baax a baax, sëñ Mamour di bëggit bu baax a baax si jotaay bi, di ñaan sunu borom may ñu fekkee si yeneen jotaay. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñoo gën a bëgg ndax moom mi day sunu jarbaat di sunu doom, juddi itam fekk ay baayam ak maamam tënku ci Cheikh Ibra, ni ko sëñ Cheikh jëm bu waxe woon ne ko kër Cheikh Ndaw, maanaam bu Cheikh Fall doon benn walaat dëwlin dong sax ñoom ñeen nañ ci ba noppi. Lii itam Defe naa ne bokk na ci bés yi ma gën a neex tey. Yow dañoo fekkante fii nga ñu waayoo maa yow.
Waaw, loolu sax.
Waaw, la Cheikh Ibra waxoon sëñ Babacar Ndaw ne ko sama diggante yow du taalibe gu cëriñ ak xarit da cee roof, waaye sama diggante yow du rakk ak mag waaye wala jarbaat ak nijaay, waaye xarit da cee roof. Xarit googu it ñu di ko wéyal. Kii di sunu jarbaat ñu toqi ko jamono yee nga xam ne làmp ma nga ca fa mu njëkkoon a ne, mu daan fa ñëw ñuy ànd ci émission, mu dema xaar. Tey bu demee ba ci ndigalu Seydina Aliou, jaar ko ci sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Bey, ñu jël émission Cheikh Ibra jox ko mu di ko animé, nga ànd ca ak moom. Loola kon su ngeen ma invité ma ñëw toog si, maanaam nu sama xol masa sedd rek, tey jii sedd na ko.
Alhamdulilah.
Di ñaan sunu borom dëppale ñoo tawféexam.
Amiin, barke.
Tawféexam yooyu ya nga xam ne ku mu ko dëppaleel sa àdduna jàkk, sa àllaaxira jàkk. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp. Di siyaare nag jëwriñu kër gi di Seydina Alioune Thioune ak sëriñ Beydi ak Seydina Ibrahim Guèye ak sëñ Jili Samb ak sëñ Xaarim Kayaar yi nga xam ñoo ngi ko desk bi te di ci liggéey liggéey bu am solo. Yéen ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mboolem technicien yi, di taxawandi foofu incha allah ba beneen yoon rek.
Jërëjëf sunu nijaay sëñ Abdourahmane Ndaw, jërëjëf, tubaarkàlla ci kàddu yi. Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, waxtaan wi wax dëgg sedd na xolum mboolem ku ñuy seetaan tey ci Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe. Di ziar bu baax a baax nag mboolem ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel, rawatina fële ca Sandaga, di ay taalibe yoo xam ne Cheikh Ibrahima Fall rek la ñuy noyee. Ñii waa kër sëñ Aliou Touré lañ, ñii waa kër sëñ Muntaxa lañ, waaye ñii waa kër sëñ Abdou Akim lañ, waaye ñii itam taalibe yi maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Muy ko ci mel ne sëñ Ala Diagne, sëñ Jili Diagne, sëñ Baara, Cheikh Baara moom itam di taalibe di Baye Fall, moom itam di jàmbaar, ku ci mel ne Muntaxa Sugu, surtout sëñ Jéeri Waadaan Sugu la, mi ngi ñuy bàyyi xel ci jotaay bi, ak Mouhamadou Ndoye Diagne moom itam di taalibe Serigne Baye Sakk Fall, sunu xaritu nijaay moom Serigne Assane Fall, di siyaar bu baax maam Ngunda Fall nekk fii ak maam Lamp Fall, ñoom itam di siyaar bu baax a baax nag soxna Astu Mbàkke moom Serigne Bassirou Mbàkke, waaye moom soxna Astu Fall Mbaar, ñu ngi koy ziar baax, di ziar soxna Awa Gueye moom soxna Astu Fall Ndiaye Njare, ñu ngi fii ci Ndakaaru, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag. Di ziar bu baax a baax nag ñi ñuy jàppale woon ci liggéey bi, ñoom it ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci jotaay, ku ci mel ne Serigne Mbacke Madina Seck, waaw, di ko bàyyi xel bu baax, di ko ziar ci jotaay bi. Sadikh Diallo di ko ziar bu baax, di ziar Omar Silla, Assane Fall, Makhtar Diop, di ziar bu baax a baax mboolem nag ñi ci ñi nga xam ne bés bu yàlla sàkk rek ñi ngi bàyyi xel émission bi, ku ci mel ne soxna Aminta Mbaye moom mi ngi fi, di ziar bu baax a baax mboolem ni ko sëñ Abdourahmane waxee rek, sëñ Jili Samb, sëñ Xaadim Ndiaye Kayar, Xaadim Ndiaye Tasawuf, di ziar sunu nijaay bopp sëñ Baydi Thioune ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi yëpp, sëñ Ibrahima Gueye, fàttewuñ Seydina Aline Thioune nag, di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba yéene jéem am ci liggéeyal Serigne Touba gi, waaye bunt bi moo ko jaarale ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine. Ñi ngi ñaan lépp lu mu ci soxla rek yàlla na ko ci Cheikh Ibra Fall fekk si ci barke Serigne Touba Cheikh sëñ Modou Moussa Yacine, di leen ziar bu baax nag, jëwriñu daayira yi, daayira Jazbul Murid ak mboolem ñi ànd ci liggéey bi.
Ñoom sëñ Modou Fall di leen ziar,
Fii ñu toll sax ñi ngi waajal liggéey bi, war nañoo tàmbali liggéey bi fi mu toll nii. Xam naa ci kanam, ci fii ak ay fan yu ne dañ def communiqué yi ngir ñu joxe bis bi nga xam ne ci lañu war a tàmbali liggéey bi. Kon dañuy ñaan yàlla liggéey boobu nag, ñu ngi ñaan mboolem ku ñuy seetaan ku nekk nga ñaan Cheikh Ibra Fall yeggale ko ci jàmm ak salaam ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, liñ ciy séntu lépp ñu am ko ci te muy.